Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen ñu koy ànd ci Fatihul Fatah TV, di ñaan ngeen gën a abonné tey like vidéo yi. Di ñaan ba ñoo tàmbali la nga like vidéo bi, ndax vidéo bi boo ko like day tax YouTube gën ko mën a jàllale, mu bokk ci YouTube, mu bokk ci vidéo yi nga xam ne day am doole. Kon like vidéo yi rek ngeen ci mën a jàppee, moom rek nga ñu mën a jàppale. Vidéo bi dañ ko bëgg a jëmale ci Kouthia Show, dañu ne feebar bu métti moo ko dal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla génne ko ci loolu mu nekk, Yàlla teggi ko feebar boobu mu dal ko, mu wér ak jàmm, ñëw ci liggéeyam bi nga xamante ni moom la doon def, muy bégal Sénégal yi. Yàlla na ko saa borom saafara, may ko ak wér, may ko ak féex ba mën a ñëwaat ci liggéeyam bi. Suñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Adji Sarr ku ne xam na ko, moom nag dafa yor benn passeport boo xamante ni su ko neex day dem. Te Adji Sarr lépp li xew Sénégal yépp moom moo ko waral, ndax moom moo fi tuumaal Ousmane Sonko ne da ko doon tëddee, te loolu dara du ca dëgg. Loolu nag Adji Sarr moom nag li waral loolu nag mooy ab xaalis dong moo tax, xaalis moo tax mu jaay ngoram. Saa yi nii nag jamono ji bis ba Macky Sall wàccee boobu la daw, daw na. Waaye nag Adji Sarr nag moom danañ buñ ko jàppee dana leeral lépp insha allahu rabbi, lim doon def ak ki kan moo ko doon def loo, ñoom ñëpp leen jàpp. Ndax parce que ñoom dañoo jàpp ne woon nguur gi di jeex, nguuru Yàlla rek moo di jeex. Waaw, maanaam nguur moom boo ci nekkee da nga koy rafetal rek, waaye nekk ci nguur gi di def lu la neex. Adji Sarr moom isaa jamono ji nag moo ngi réccu naan su ma yëgoon de wallaahi wal kitaab bi du lii li may def loolu du ma ko def, ndax wóor na ma ne lañ ko digoon kenn jox ko ca dara. Muy ndax parce que moom Adji Sarr moom dañ ko bëggoon a jëfandikoo, maanaam pour jaaree ko ci pour tëj Ousmane Sonko, loolu la bëggoon. Ndax parce que Macky Sall jéem na lu ne, jéem na lu ne ngir tëj Ousmane Sonko, mu bëgg koo jaaree Adji Sarr. Adji Sarr nag xaalis moo tax mu jaay ngorom, waaye nag Isaa jamono ji nag moom amul benn Isaa mënta dem fenn. Koo xamante ni yow booy, koo xamante ni yow sax yow boo yow Sénégal sa dëkk bi nga dëkk sax yow ñëw fay ñëw, ñëw fay def sa tànk. Loolu li ko waral mooy ñàkk a kii, maanaam ñàkk a jaay sa ngor moo waral loolu, jaay sa ngor, jaay sa ngor moo waral loolu. Ndax bu ko defatoon loolu du ko ci fekk. Moom nag isaa yi nii lépp lu li fi yàqu yëpp ak ñi fi dee ñépp ci loxoom la, ndax moom moo waral, moom moo ko waral. Li mu doon wax lépp dara ju dëgg, ñëpp xam nañ ko, ndax parce que lu dëgg moom du yàgg moom. Waaw, lu dëgg bu yàgg, maanaam nguur goo xamante ni ay xas ay tàppalee ko ay lal ak i sos wala ay kii, loolu moom du yàgg. Waaye loo xamante ni dëgg la nag moom moo yàgg. Ousmane Sonko ci dëgg la nekk, moo tax jamono ji Isaa yi moo ngi Isaa jamono ji moo ngi ci jàmm. Ba fi Macky Sall nekkee nag Isaa doon nañ ko def lu ne, di ko bund xataal, di ko tëj, di koo xamante ni yow sax yow maanaam sa njaboot yow da ngay nekk si biir kër sax ñi lay surveiller, ñi lay surveiller di la wax fii ngay dem ak sa bunt kër ñu baaraas ko, kenn du dugg kenn du génn, ak jaay doole def la lu ne. Loolu lépp mu jàppee ko am dogalu Yàlla. Donc mu jàpp ne Yàlla moom bu la tegee am nattu dafa bëgg nga muñ ko, boo ko muñee rek mu defal la ay xewal. Isaa jamono ji nag Yàlla defal na ko ay xewal. Adji Sarr moom nag mu nekk ci fitna. Ndeye Khady Ndiaye moom nag kenn gënu koo gore, ndax Ndeye Khady Ndiaye bu ko neexoon ne Ousmane Sonko, ndax moom nee na ñu bëri bari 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 wax nañ ko ne ko génnal ne Ousmane Sonko moom moo yel Adji Sarr, génnal wax loolu, mu bañ. Koo xamante ni li mu daj lépp, koo xamante ni li muy daj sax yow bu la koy nettal sax yow saw yaram day daw. Loolu lépp ngir ak nguur, nguur yorul loolu, ak nguur dafa jarul loolu bokkul. Loo xamante ne ni maanaam day jeex, maanaam dafa am loo xam jaru ko, luy jeex moo amul njariñ, lu dul jeex moo am njariñ. Waaw, moom nag ba biñ ko waxee loolu dafa bañ, xam na ne dëgg rek kay dëgg. Isaa jamono jii nag bu nangu woon loolu ñu koy def ba ko utiliser ba mu wax loolu, jamono jooju Isaa ci fitna lay nekk, ndax Isaa yi Macky Sall dem na, ci fitna lay nekk, ndax parce que Sénégal mënu koo génne, Sénégal fi la dëkk, Macky Sall moom mën naa dem fu ko neex. Adji Sarr mooy ki nga xamante ni dëkk na Sénégal, ñëmu fay teg tànk ba, dëkk sa réew mënoo fay teg, mënoo ñëmu fay teg sa tànk, ndax xam nga ne boo fay teg sa tànk ñi la jàpp, te xam nga ne bëgg nga fee ñëw kat fa nga nekk wóor na la, ndax yow gisoo say waajur, gisoo say mbokk, gisoo say dara, ngir ak alal, alalu àdduna jëru amul njariñ, alalu àdduna dafa amul njariñ. Waaye nag bul jàpp ne nag mbiri jeex na, mbiri jeex na, mbiri jeexul de. Li fi amoon ay 2022, ay 2023, ay Ñi fi dee ñëpp, loolu lépp benn jeexu ci. Yooyu yëpp dinañ ko topp par étape par étape. Macky Sall moom nag mu jàpp ne génn ci mbal gi, jàpp ne nekk nga président nga Yàlla du la tëj. Loolu li fi xew yëpp moom Macky Sall moom ci loxoom génn ci, moom mooy njaag, ndax moom moo sos mbir mi. Ndax yow mënoo jël sam réew muy yàqu, yow nga toog di xullaala, ndax yi fi yàqu yëpp moom la. Day toog di dégle nit ñuy def, di manifester wu, di jënd ay nervi yoo xamante ni ay xol yu bon lañ yore, jàpp nit ñi di leen dóor ay lacrymogène. Loolu yoon la. Ay nervi yoo xamante ni kenn xamul façon yenn façon nit lañ, ñoo xamante ni xool sax lañ ko amul, jàpp nit ñi di leen dóor, di leen bun xatal, di leen def lu bon. Loolu nag jeex na, ndax dëgg moom mooy sax, waaye lu dëgg nag moom du yàgg. Alxaqu saabirun wa baatilun xalaa fa saabirun fa zaabir. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.